Mboolem murid yi, déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta, bu leen nelaween. Mboolem murid yi, déglu leen, déglu leen ma yaalaan ci mbiri Seex Anta, bu leen nelaween. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelawlu ngir réer, waaye bu defee yite dootul yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak atte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya, kattan gu ànd ak coo bareem ca lay jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ko teewlu Rafah TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, sant leen, gërëm leen ci safoo beeg teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su ne. Amaan nañ mbégteeg bànneex ñëwaat fii ci Daarul Salaam, muy émission spéciale boo xam ne ñu ngi ko jagleel jëmm ju sell jooju muy Serigne Cheikh Anta Mbacké Gawane, di rakk ci Serigne Touba. Ñoo teew ci genn kër nag muy Serigne Khadim Sylla mi nga xam ne moo jiite académie bu Daaru Salaam. Moom lañ fas yéene seqal waxtaan wi mu jëmale ko ci jëmm ju sell jooju di Serigne Cheikh Anta Mbacké. Kon Serigne Khadim, dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo ak mbokk yi lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yu mbokk yi nga xamee ne ñoo ñu teewlu à travers ci site bu am solo bi mooy Rafah TV, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysir fu nu mën di nekk, di am mbégte ak safa ci ànd ak yéen ci site bi nga xam ne mooy Rafah TV, di sunu site ñun ñëpp.
Jërëjëf Serigne Khadim ci nuyoo boo am solo boobu. Moom moo jiite académie bu Daarul Salaam, moom lañ fas yéene seqal waxtaan ci Serigne Cheikh Anta Mbacké Gawane. Kon day baax rek bala ngay waxtaanee jëmm nga xam mooy kan. Boo ñu doon wax Serigne Cheikh Anta Mbacké mooy kan, lan nga ñuy wax?
Tabaarkalla soxna si ci laaj bu am solo boobu, mooy kan mooy Maam Cheikh Anta. Njëkk mi leen dalalee, tatagal leen ci bërëb bu tedd bi ci mooy Daaru Salaam, ñi jub wàccaayu màggalu Daaru Salaam, muy munaasaba boo xam ne dañuy fàttaliku Sëriñ Tuuba bi mu jugee ci liggéeyam bu am solo boobu, mooy Raybatul Baxriya, génn gi ki génne woon réew mi yóbboon ko Gabon, ba Yàlla def mu am ci ngañaay lu am solo loolu, mu ñibbisi woon, jublu woon fii ci Daaru Salaam. Mais mel ni waxtu woowu la ñuy fàttaliku, mooy andi it waxtaan yi nga xamee ne moom la noo waxtaanee ngir fàttaliku jëm jooju te mooy Maam Cheikh Anta. Fàttaliku jëmm nag wala waxtaanee ko day lu am solo, dafa im it cosaan wala boog cëslaay ci lislaam, ndax Borom bi subhaanahu wa taala day wax ci Alxuraan ne jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Nettali gi muy nettali yonente yi, di ko nettali sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafay nekk ibra, njàngat ñi nga ñeel ñi nga xamee ne dañoo am xel. Kon waxtaanee waaju baax, waxtaanee ay jaar-jaaram ngir nit ñi mën cee fàttaliku, da mel ne am na cosaan, am na cëslaay ci lislaam. Moo tax waxtaanee yi ñu mel nii day am solo, comme ni ñuy waxtaanee saxaaba yi wala ñu mën cee roy. Noonu yi la ñu war a waxtaanee gaa yi baax yi nga xamee ne réew mi fi leen juddoo, fi leen amee lépp, fi leen defar, ñu waxtaanee. Bu ko defee ndaw ñi nga xam ne dañuy mën ëllëg, dañuy ñëw ëllëg, ñu mën a xam ñoom ñooy ñan, ñu mën a teg seen tànk fan tegoon seen tànk aw fa. Boo ko defee loolu mooy njariñul waxtaanee jëmm yu tedd yooyu, bokk ci jëmm yooyu tedd yooyu. Maam Cheikh Anta di kenn ci ñi nga xamee ne dañoo génne ci école al Cheikhul Xadim, al madrasatul xadimiya. Moom moo leen formé, ay Sëñ Tuubaa, comme ni mu formé Sëñ Mbàkke Buso, formé Maam Ceerno ak yeneen kilifa yoo xam ne mën nañu tudd, yoo xam ne day bu leen tudd njug fi ñu génnee ci école boobu. Ñoom ñëpp kuñ ci waxtaanee rek, kenn ku ne kum doon na, dañ ci gis jëmmi Sëñ Tuubaa, mat gi mat ak njàmbaar gi mu njàmbaar. Ndax koo ci waxtaanee rek day jàpp ne kookee moom dong foofu la sëñ bi aw ak moom, moom dong la ay ak moom foofu. Bu ko defee fépp la ndekete ñoom ñëpp noonu leen mel. Bu dee Maam Cheikh Anta, bu ñu ko doon xamal, lañuy wax ne moom rakk la ci Cheikh Ahmad Bamba.
Sëñ Tuubaa rakkam la, rakk la ci moom, ñoo bokk wenn wayjur. Maanaam kon Maam Mor Anta Sali moom mooy wayjuram. Bu fekkee ci côté yaayam, Soxna Anta Ndiaye moom mooy wayjuram bu jigéen, moom mooy wayjuram bu jigéen. Kon moom boo toppee ñaari côté yëpp, côté wayjuram bu jigéen ak côté wayjuram bu góor, fenn fu ne da ci bokk ak Sëñ Tuubaa. Kon rakkam ju ko jege la, fonkoon ko lool. Moom mi ngi gane àdduna ci Poroxaan ca Saloum ci atum 1868, moom la gane àdduna miladi, tolloog 1285 hijriya. Moom la gane àdduna fële ca Poroxaan. Kon nag ci tënk bu gàtt, bu nu wax ku muy juddoo, loolu mooy foofu la juddoo. Kooku mooy waajur mu góor, Soxna Anta Ndiaye. Maam Mor Anta Sali it moom mooy waajur mu góor, Soxna Anta Ndiaye di waajur mu jigéen. Kon noonu la, kooku mooy Maam Cheikh Anta ci côté xamle, ci côté maam foofu la juddoo Poroxaan. Famille bi mu bokk mooy famille Mbàkke Bal, famille Mbàkke. Maamam mooy maamam. Waaw, jàpp naa ci côté xamle loolu doy na ci.
Jërëjëf Serigne Khadim Sylla ci kàddu yi am solo yooyu. Kon kooku mooy Maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Kon dañuy dikkal rek ci digganteem ak Seexul Xadim, ndax topp gu rafet gi mu ko toppoon, ndax néew na woote say mbokk topp la, rawatina say doomu baay. Kon dañuy dikkal ci digganteem ak Seexul Xadim.
Waaw, Maam Cheikh Anta, buñ ko doon waxtaanee diggam ak Seexul Xadim, mën nañoo bañ a jóg fii. Sëñ Moussa Ka day wax ne Maam Cheikh Anta moom ci askanam, ginnaaw bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba woote na woote bu rëy boobu, moom mooy ki nga xamee ne moo njëkk a jaayanteeg moom ci askanam. Waaw, yaa njëkk a jox sa mbir ci seenu askan, yaa njëkk a jël sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuuba, yemoo wala kenn. Kon demee ci côté jaayante, ñu tuddee almubayaa, moom ci ñi nga xam ne ñoom la bokkal maamam, dañuy wax ne Maam Cheikh Anta moom moo ko njëkk def, bu ñu sukkandikoo ci suñu historien boobu, Sëñ Moussa Ka. Bu ko defee, mooy Maam Cheikh Anta, ginnaaw bi mu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba, moom daf ko defoon comme ab sëriñ, waaye defe woon ko magam, di xoole woon ko bëtu mag, xoole woon ko bëtu mbokk, mais bëtu mag la, bëtu sëriñ la ko doon xoolee. Relation bi diggoon ba doxoon diggante ak moom dafa nekkoon njëkk relation sëriñ avant mu nekk relation mag. Kon foofu la ko tegoon, fonkoon ko lool, sëñ bi it bëggoon ko lool. Dëkk bii ñu nekk ci mooy Daaru Salaam, maam sëñ Tuubaa moom moo ko jox Maam Cheikh Anta ci bi muy am 21 at, am na ñu wax loolu, am na ci bi muy am 19 ans, am na ñu wax loolu, maanaam 19 at moom moo ko jox. Kon loolu li muy wan rek day gën a témoin diggante bi nga xamee ne moom la bëggeel gi nga xam ne moom la sëñ bi amoon ci moom. Daan wax na it ci bi muy jàng, xam naa dinañ ci ñëw leeral am njàngam, fi mu jàngee yooyu yëpp en tant que ko xam ne doomi soxna la, wala boog mënees na ko ci gën a bu xalaale bu noppee. Ci bi muy jàng, dañuy wax ne ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba noppi, day mel ne dañuy wax ne fu ñu ko yóbbu ñaare bu xawee sori Sëriñ Tuuba day ñëwaat ngir bëggutoon di ko sori. Loolu day wane cofeel gi mu am ci moom. Eneen ni Sëriñ Tuuba fu mu mën di nekk, fu mu mën di nekk, fu mu mas a nekk, Maam Cheikh Anta dañuy wax ne fekk na ko fa. Bi mu demee Gabon ci dëkkam bu yàgg boobee, Maam Cheikh Anta fekkoon na ko fa. Bi mu nekkee Jurbel it fekkoon na ko fa, niki noonu. Kon yooyu day wane cofeel ak bëggeel gi nga xamee ne Maam Cheikh Anta Sëriñ Tuubaa amoon na ko. Dana waxee ci bëggeel gi mu ko bëggee it, daana def saa bu ko gisee day wax: "Wa maa tawfiiqiya illaa billah, wa maa tawfiiqiya illaa billah." Day wax ne ki moom daal Yàlla moo ko tawfeexale, mooy tawfeexu sunu Borom la joo xam ne Borom subhaanahu wa taala moo ko féetale. Kon loolu it day wane cofeel gi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa amoon na ko ci Maam Cheikh Anta, wala boog Maam Cheikh Anta amoon na ko ci Sëriñ Tuubaa. Lu mu mas a am it ci alal moom la ko jox. Alal ji mu amoon it mu ngi tudd borom dërëm ak ngërëm. Alal jooju yëpp moom da ko defoon ci jëmmi yoonu murit la ko doon def, waaye da ko doon def it ci ginnaaw ngi liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Moo tax bi mu demee Gabon ci tukkim boobu, dañuy wax ne lépp lu aju ci wàllum finance ci taxawu njaboot gi mu fi bàyyi, Waaye ci taxawu taalibe yi, moom Maam Cheikh Anta moom a taxawoon taxe boobu, comme ñi nga xamee ne Maam Thierno moom moo taxawoon taxawaay côté xam-xam bépp. Kon Maam Cheikh Anta ci relation moom diggam ak sëñ bi, buñ ci doon wax mën nañ fi fanaan, waaye comme que jotaay bu guddut dañ ciy tënk lool.
Jërëjëf Serigne Khadim ci kàddu yi am solo yooyu. Dégg ngeen ni mu ko leerale ci diggante Serigne Touba ak rakkam ju baax jooju muy Maam Cheikh Anta Gaawaan. Kon dañuy ñëwal rek ci diggante Maam Cheikh Anta ak ñi nga xam ne ñoom lañ daan woowee buuri àdduna yi, ndax yaakaar naa diggante bu rafet la woon, rawatina ci ñi nga xamante ne ñoo doon xëccoo réew mi. Ci diggante Maam Cheikh Anta ak ñoom ci lañ bëggoon nga ñëwal ci.
Wakal Maam Cheikh Anta, relation ak doomu aadama yëpp d'une manière générale dafa nekkoon relation boo xam ne dafa am solo, ndax daa nekk nit koo xam ne daa xam ne nit ñëpp ay jaami Yàlla lan, mu fas yéene jëflante ak ñoom, sukkandiku ci nekk gi nekk ay jaami Yàlla, ci di leen defal alalam, ci ñi nga xam ne mën na leen dimbali mu leen dimbali, ci ñi nga xamee soxla lan mu taxawa leen ci côté yëpp. Ca loolu amu ci woon ak xàjj ak seen, moom ñëpp loo ko doo la ko daa defal. Buñ ci jëlee misaal rek ci bi nga xamee ne sëñ Babacar wala boog sëñ Alaaji Malick génn na àdduna ci 1922, sëñ Tuubaa yabaloon ko fa, Maam Cheikh Anta dem taxawaay ba taxawaay bu am solo, yóbbu fa ay xewal, yóbbu fa ay jiw, maanaam li ñu tuddee sarax. Dañuy wan ne mel Maam Cheikh Anta mën na moo ko taxawee, yóbbu fa ay lim ci ay nag yu baree bari, yu takko takk, alal yu baree bari, nekk fa ba bis bi jax ci ndigalu sëñ Tuubaa. Loolu taxawaay bu am solo la. Beneen taxawaay mooy bi nga xamee ne ci côté dimbal ak ci côté liggéeyal lislaam, mooy Maam Cheikh Anta bi nga xamee ne jumaa ji nga xam ne moom la nekk Canaba, tubaab yi bëgg nañ ko teg loxo ci impôt ñu leen doon fayu. Te xam ngeen ne ay jamono tubaab yi ñoo fi yëliwoon, ñoo yëlifoon Sénégal, daan naa fay impôt niñ mel ne amoon na jafe-jafe mën koo fay parce que impôt ba dafa bari woon lool. Ba ki Maam Cheikh Anta yegee, moom moo jël, moo ko engagé fay ko, waaye waxul ni yemun ca fay ko, fay impôt jooju kese, mais dajaa tegaat 30 at lemp joo xam ne moom moo leen ko fayal. Gis nga loolu liggéey bi lislaam bu ama am doole la boo xam ne Maam Cheikh Anta taxaw na ko, taxaw na ko. Noonu it la meloon ci dimbali, parce que bu ñuy xool li nga xam ne moom moo ko yóbbu Sigu, day mel ne ngir dimbali nit moom moo ko sabab. Ndax xam ngeen ni ci oto côté 1930, diggante yooyu, 28 30 jëm kaw, diggante yooyu, ci élection yi nga xamee ne moom la tubaab bi moom ci élection lu ñu tuddee parlement français, ci bi nga xamee ne Ngalandou ak Blaise ñi ngi xëccoo, te Ngalandou waroon na présenté wu pour nekk député, waaye mu amoon bor boo xam ne moom moo ko ca waroon a da kaa amee woon, ñu noonu caa sukkandiku ngir annuler candidature am. Mu nekkoon xaalis bu takk. Waaw, ñu ne ko lii de kenn dong mu la ci mën a jàppale, mooy ku tudd Maam Cheikh Anta. Waaw, mu laajte ba xam ko. Léegi nag bi mu koy gis, mi ngi ko fekk ci ca gaar ba, fekk moo woon a tukki jëm Gàmbi. Moo wax ko soxlaam. Maam Cheikh Anta ci gi mu xam ne jaamu Yàlla la ko soxla, mu génne alal ju bari fay ko ci. Ci loolee buñ toppee histoire bi, moom mooy mujj nekk ak dàqam dem Sigu, ndax bi ko noonu bi ko seytaane yéegee, ñi nga xam ne dañuy jaxase, dañoo booleel ko Belees, booleel ko Belees, waxoon Maam Cheikh Anta moom mooy nekk ci ginnaaw Ngalandou, sa adversaire, moom moo koy financé. Ci loolu buñ toppee kii bi mooy li nga xam ne moom moo koy jaxasoo ak Belees ba mujj dem ñu yóbbu ko Sigu. Kon day mel ne ci tënk bu gàtt, Maam Cheikh Anta daal daa jëflanteeg buuri àdduna, waaye daa jëflante dig doomu aadama yi ci di leen dimbali bu baax a baax a baax. Ndimbal loolu ba tey bi mu demee Màkka ci 1928, dañuy wax ne diir la ba mu fa nekk dafa ñaanoon ña fa nekk, waxoon na leen ñi nga xam ne ñooy xuddaamul Kaaba aw xuddaamu baytillahi la xaram, mu wax leen diir bi mu fi nekk moom moo leen di fay, moom moo leen di fay. Ñaanal moom mooy jël engagement, moo leen di fay. Kon loolu taxawaay bu am solo.
Ci taxawaay yi nga xamee ne am na ko jëmale ci doomu aadama yi, ci 1919 amoon na xiif bu métti, parce que 1919 dafa jamono dafa tolloon rek lu ñu tuddee guerre mondiale, deuxième wala ba première guerre mondiale. Maam Cheikh Anta jëloon na xaalis wala boog jëndoon na dañuy wax 20,000 tonnes ci ceeb yoo xam ne doo ko jëndoon, séddale ko, wàcc ko ci dëkk bi ngir nit ñi man cee jariñu, waaye ngir nit ñi man def xiif boobu Yàlla musal leen ci. Kon day mel ne gis nañ taxawaayam ci côté doxe ci yoonu Yàlla ca bañ cee am xejj ak seen. Gis nañ taxawaayam ci mën a jàppale nit ak côté bu mu mën di bokkee. Kon loolu buñ ci gisee dañuy gis dimension Maam Cheikh Anta ak taxawaayam ak gëm gim gëm ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu, lépp loo xam ne ngeen koy dépensé ci yoon Yàlla, moom Yàlla moo leen koy joxaat. Kon gis-gisin boobu la amoon boo taxee joxe alal du ko daa joxe bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Jërëjëf Serigne Khadim ci leeral yu am solo yooyu ci diggante Maam Cheikh Anta Mbacké ci niti àddina yi ba ci taalibe yi. Dugg nga ci sàng tamit ci Serigne Cheikh Anta bi mu fekk jee Serigne Touba Gabon. Dañu bëgg nga areyalaat ci tuuti, ndax am na téere yu fa Serigne Touba jot a mool, moo yu mu fa jot a bind, moom la ko joxoon mu àndaale ko fii ci Sénégal. Bi nga xamante ni si fekk na ko fa Gabon, te Gabon nekkoon dëkk bu naqaree dem, mu nekkoon dëkk bu méttee métti tamit, te moom moo ko fa mës a fekk ci lu sant Mbàkke. Foofu rek lañ bëggoon nga daal ñu fi duggal ba la ñoo ñëw ci dëkk bi di Daaru Salaam.
Tabarkalla. Xam nga ab jullit des koy natt. Sëriñ Tuubaa ab jaamu Yàlla la boo xam ne dafa amoon lu mu bëggoon, dafa amoon ni taxawaay bu mu taxawoon ci fas yéene liggéeyal Borom bi subhaanahu wa taala, ba taxoon natt boobu daloon ko ca, mu daj ci lu ne dajin wu mett ba Yàlla atte ñu yóbbu ko Gabon, ñu exilé ko fa, maanaam ñu génn ko réew mi. Exil boobu dañ ci jubloo woon sànk ko, waaye Yàlla moo namun ñu sànk ko, Yàlla moo namun ñu sànk ko. Sëriñ bi natt boobu Yàlla teg ko mu nangu ko, waaye it onkut jàmbatut. Gabon metti woon lool ci niñ koy nettalee ci histoire yi. Léeg-léeg sax da ngay jàpp ne ay baalax la ci, waaye wax dëgg Yàlla da ngay gis ne dëkk bu metti woon la. Ñoom buñ la koy wan rek, buñ lay wax fa mu nekkoon, ñoo koy génne ci ay image ak ña fa dem, da ngay gis ne sëñ bi jànkonte na fa ak lu méttee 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 métti moom Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Anta nag du bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa nekkoon na foofu, moom mi doon def pexe nu mu ko génnee ci natt boobu nga xam ne moo ko génnee yóbbu Gabon. Waaye mi ngi doon def it ci jéem a dem xam li sëñ bi nekkee foofee noonu, ndax diggante bi dafa yàgg lool, dafa yàgg, ñu toog ab diir amuñ ci moom ay nouvelle. Maam Cheikh Anta, xam ngeen ne ci jamono boobu bala ngaa mën a génn ci réew mi da ngay am lu ñu tuddee, dafa am lu ñu tuddee les quatre communes. Waaw, nekk lu ñu tuddee citoyen. Foo nga nekk citoyen bu Sénégal boo xam ne dañu koy reconnaître, faaw nga juddoo ci leen ci quatre communes. Maam Cheikh Anta def na pexe ba fexe ba am carte d'identité ci Gorée, wala ne Gorée la juddoo. Ci loolu ci la ànd ak ay bokki taalibe lu mel ne sëñ Alaaj Mun Njaay Jóob, nga xam ne màggul ren gi conférence moom nañ ko tuddee, ak njabootam, ñu leen di seer baax a baax, ànd ak moom dem fekk Sëñ Tuubaa ci Gabon ginnaaw ay coono yu métti loo xam ne jànkonte nag moom. Loolu lépp day wane cofeel gi nga xam ne moom la amoon ci Sëñ Tuubaa. Ba mu eggee fekk ko fa, wax dëgg Yàlla, fekk ko ci anam gu metti, anam gu doy waar. Sëñ Tuubaa dañuy wax ne bokk na ci la nga xamee ne jox na ko fa mu àndaale ko fa, mooy xasiida yi nga xamee ne bindoon na ko fa yooyu, ndax daa def lu mu bind rek ñaar léegi tubaab yi ci seenu caay-caay ak seenu bon yi dañ koy jéem a nangu, yi dañ koy jéem a sànni, wala yi dañ koy jéem a sàkkal pexe. Nga xam ne Maam Cheikh Anta ñëwoon na fa, ñëw na fa nag ci ngan googu bu fexe ba profité waale xasida yi nga xamee ne bindoon na ko ca jamono boobee, mu jox ko mu indiwaale ko. Kon day mel xasida yu bare bare Maam Cheikh Anta moom moo leen rawale ci tukki boobu nga ginnaaw bi nga xamee ne fekkoon na Sëñ Tuubaa wala ci Gabon, àndaale ko fii. Kon loolu mooy li gën a fes, événement bi gën a fes ci li nga xam ne Maam Cheikh Anta taxaw. Xasida yooyu bu mu dikkee da koo móol. Loolu it dañuy may ñu waxtaanaat ci côté bëggu xam-xamam Ak bëgg ak jaamu Yàlla am. Ndax Maam Cheikh Anta bëgg xam-xam moo tax mu jël xasida yooyu yóbbu ko Égypte, ñu mool ko. Dañuy wax ne moom mooy ki nga xamee ne ci li net leen xam, am na ñuy wax leneen, moom moo njëkk mool xasida yi Sëñ Tuubaa yi pour nit ñi di ci mën a jàng. Ngir tisaare xam-xam it ak yokk xam-xam ak bëgg xam-xam, jëloon na ay doomam, Sëñ Saam ak Sëñ Moustapha Cayt, yóbbu leen Saudiya, ñu jàngee fa xam-xam ci jamono boo xam ne metti woon na lool. Dañuy wax ne sax moom lañ xam ci doomi soxna yi nga xam ne ñoom ñu njëkk yëkkati seen ay doom, génn leen ñoom jàng bitim réew, boole leen ku tudd ak Alaaji Seexu Mbàkke, ñu nekkoon foofu jàng fa xam-xam. Kon tamit loolu bëgg xam-xamam bëgg jaamu Yàlla am moo ko fa yóbbu. Ci côté jaamu Yàlla, Maam Cheikh Anta nekkoon koo xam ne li ko Yàlla jox ci ay roxas, mooy li ko Yàlla may yi nga xamee ne yu dagan ni da ko fay jëfandikoo ba mu jeex, waaye li nga xamee ne fa la ko Yàlla yamloo ci yu dagan yu araam yi, moom kenn du ko ci gis. Kon dañuy gis ne ku digg doomu la woon, li ko Yàlla may mu koy def, waaye li ko Yàlla tere du ko, mu bàyyi ko fële. Moo tax léegi bu ñuy waxtaanee moom sax da ngay gis ne nit ku set mi ngi woon noonu, nit ku amoon personnalité mi ngi woon noonu, waaye nit koo xam ne it ëppalutoon lool, waaye it yeesu lool, dafa nekkoon ci diggante. Waaye li Sëñ Tuubaa wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wahida, fi sunnatin muwahhida. Loolu mooy wane foofu la nga xam Maam Cheikh Anta foofu la nekkoon ci ak jaamu Yàlla am. Démb maa ngi waxtaan ak Sëñ Lamp Mbàkke moom Sëñ Modou Rokhaya, mooy wax ne yeneen ci gémmiñu Sëñ Moustapha Cayt, wax ne amoon na ay jamono ci ba bii di Gaawaan, amoon na fi jëmm joo xam ne da daawul woor, woor koor bu jotee moom du woor. Ba Maam Cheikh Anta gëstoo ba xam ne amul benn ngànt xam moo xam ne moo ko teewaa, mu woo ko ne ko ay la yewen, bu fekkee ndigalul Yàlla yi mënu wàcce ak moom, dangay génn sama dëkk. Nee nañ ci noonu dëkk génne. Kon da ngay gis ne ak jaamu Yàlla jaraloon na ko, ak jaamu Yàlla yi jaraloon na ko, ndax boo gisee lettre bi nga xamee ne bindoon na ko, bind ko njaboot gi, xamal ne leen na ngeen takkook jaamu Yàlla, waaye na ngeen jafe ndigal Yàlla yi ci mattandiku ay tereem. Daa wax ne képp koo xam ne wuute nga ak li nga xam ne moo nekk ci lettre ma, wuute nga ak ndigalul Boroom subhaanahu wa taala, man de deñ naa ci yow, deñ naa ci yow ëllëg àllaaxira, te bu ëllëgee bu yowmal xiyaama bul yedd kenn ku dul ci sa bopp. Da nga gis ne kooku it taxawaay boobu la amoon ci defee ndigal Yàlla yi, waaye taxawaay boobu la amoon it ci fexe ba soññ nit ñi ci ak jaamu Yàlla. Waaye it kenn mënut wax Maam Cheikh Anta ca waxoo liggéey. Maam Cheikh Anta nit la woon koo xam ne dafa gëmoon li ñu tudd liggéey, ndax wax naa ne la dëkk bi ñu ngi ko jox ci atum ci bi muy am 21 at, am nañu ne 19 at. Moo daa nekkoon fi daa jaamu Yàlla, waaye nekk fi daa liggéey, parce que Sëñ Tuubaa bi mu koy jox mi ngi ko booleeg 20 góor, 100 góor Yàlla yu manqué benn, maanaam 100 yu ñu tuddee ay taalibe, mbokki taalibeem yoo xam ne ñoo nekkoon ci dëkk bi. Mu fi daa bay, la muy jëlee ci mbay mi daa jox Sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Anta daa def commerce, commerce bu baax a baax, da ko doon liggéey. Commerce boobu lam ci daa am it da caa jëmbale bokki taalibe yi. Amoon na benn boutique ñu tuddee boutique témoin, di tubaab tuddee boutique témoin, Maam Cheikh Anta moo fi njëkk def ca Jurbel. Maam Cheikh Anta amoon na fa benn boutique boo xam ne daf ko defoon ngir bokki taalibe yi nga xam ne dañuy soxla, yi ñuy soxla di ko aajowoo, duñ ko jéggaani feneen, waaye dañuy dem ci boutique bi, nga xam ne boutique bi prix ya fa nekk da koy wàññi, da koy wàññi bañ ci anam gu woyof woyof, nga xam ne dañ koy mën a jënd. Kon day mel ne ci côté liggéey moom dafa gëmoon liggéey, ñaq jaam ñaq jariñu, moom loolu gëmoon, lu de kasbul xalaal. Moom nekkul sëriñ boo xam ne daa toog noonu rek di dundee li nga xam ne moo nekk ci loxo yi taalibe yi, waaye moom daa liggéey ëllëgee taalibe yi di ko defal, moom moo leen daa defal, moom moo leen daa taxaw, daa takkal soxna, waaye daa defal lépp. Wax ne dëkk bi loolu mooy tradition bi. Moo tax suñu muudu maan boo gëstoo ay histoire am tuuti fii, ñu bari, ñu bari ci dëkk bi moo leen takkal soxna, moo leen tabaxal kër, bal sax moo leen yoraloon njël. Waaw, loolu ci Maam Cheikh Anta la ko jëlee. Kon loolu moo ci côté liggéey bi, kasbul xalaal, alal ji nga xam ne moom lay dégg, am ju alal joo xam ne maam ay jinne ñoo ko wax jooju seet, alal la joo xam ne Sëñ Tuubaa moom moo ko ñaanal, Yàlla defal ko ci, Yàlla defal ko barke ngi mu am alal ju bare bari. Waaye ginnaaw mu amee ñaanu Sëñ Tuubaa googu, waaye moom danaa liggéey Daa def lañ tuddee al axsu bil asbaab, mooy da daa liggéey ngir mën a defal boppam, waaye da daa mën a liggéey ngir mën a jariñ réewam, parce que réew mi am na yu bare bare yoo xam ne maam Cheikh Anta daana ko fi def. Kon daal ci tënk bu gàtt rek, loolu mooy point yi nga xamee ne was na ko tontu ci laaj boobu nga laaj.
Ok, jërëjëf Serigne Khadim. Kon li ñu dese ci waxtu sax mën nañ ne bariwul, dañuy ñëwal rek ci tënk bala ñuy tàggoo ci maam Cheikh Anta ak njabootam, ni mu leen doon yare ak ni mu leen doon jàngale, boole ko tamit ak ay taalibeem.
Tabakalla, maam Cheikh Anta ak njabootam ni mu leen doon yare, am na lu mu junj léegi, mooy da leen doon yar ci lislaam, waaye da leen doon yar ci ak taalibe, ndax ak taalibe moom mooy lislaam, waaye da leen doon ci ñuy fonk ak jaamu Yàlla. Loolu amu ci woon ak xàjj ak seen ci kii taalibeem la wala kii doomam la, ñëpp la ci yemale woon. Dañuy wax ne bi nga xamee ne maam Cheikh Anta mi ngi yóbbu Sëñ Saam ak Sëñ Moustapha Jaytu Arabie Saoudite ñu jàngi, daf ci boole rek doomu taalibeem ku tudd doomi taalibeem Alaaji, doomi Sëñ Alaaji Mun Njaay Jóob, moom la ci naroon a boole, am yéene boole ko ci. Kon ngay gis ne moom pësteefam boobu wala boog taxawaayam boobu ci gisin ne dafa war a taxaw njaboot gépp, moo xam taalibeem la, moo xam njabootam la, côté boobu moom da ci yemale woon ñëpp. Kon yar bi yarub lislaam ci leen doon yar, waaye ci leen jarit ci tàggate li ñu tuddee pësteef. Wala Sëñ Moodu Maamun moom ci kanamu Sëñ Tuubaa la yaroo, moo def li nekk ci moom lépp. Niki noonu mbooleem ay rakkam ci yar boobu, moom seen alaaj tàkku, sëñ Moustapha Diagne, sëñ Ibrahima Ndar, sëñ Abdou Aziz Thiam, yooyu yëpp ñoom li leen xamoon mooy nit ñi lañ loo xam ne ay nit loo xam ne ñu bëgg Yàlla lan, nit ñi loo xam ne ñuy jaamu Yàlla lan, nit la loo xam ne li ñu xamoon mooy liggéey jariñu. Waaw, ci loolee la maam Cheikh Anta yaroon ay taalibeem, ci loolee la yare woon ay ak njabootam. Yarewu leen ci ñuy tàllal seen loxo di laaj, yarewu leen ci ñuy sàgganee ak jaamu Yàlla, waaye da leen yaroon ci ñuy jaamu Yàlla, waaye di jaamu Yàlla ci li gën a jariñ mbindeef yi mooy joxe. Ndax ku wax Daaru Salaam wax joxe. Fii nii dëkk bi dëkk la boo xam ne ñu tuddee Abul Aytam, si Moodu Maamun mënoon ko tuddee noonu. Ay jamono ci ginnaaw ñu tuddee ko Maamun Baas, daal def baas bu rëy boo xam ne dëkk bépp wala boog mboolem njaboot gépp fu la nit daa bàyyi ko daa fi añ si, daa mën a joxe alalam it ci dimbali koo xam ne dafa soxla. Waaw, ñoo ne la ay Sëñ Moodu Rokhaya jàpp Sëñ Amidun, noonu la nekk ci dëkk bi. Kon dëkk bi dëkk la boo xam ne dañuy jaamu Yàlla ci jariñ nit ñi, waaye dañuy jaamu Yàlla ci jaamu loo xam ne, parce que jaamu Yàlla dafa am ñaar: jaamu goo xam ne day yam ci sa bopp kese, mais jaamu Yàlla goo xam ne it day jalgati jamaat ci mbindeef. Mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki gën a mën a jariñ nit ñi. Kon ñoom ci côté boobu la nekkoon. Maam Cheikh Anta yi ci la leen yar, tabaarkalla, yar ci njaboot gi, yar ci taalibe yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim. Kon ci tënk rek dañuy dikkal rek ci dëkk bii di Daaru Salaam, nga daal di tàggatoo waale ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci Rafah TV.
Tabaarkalla, Daaru Salaam dafa nekk dëkk bu am solo ci yoonu murit, ndax mooy dëkk bi nga xam ne sëñ Tuubaa moom la njëkk a sos. Mi ngi ko sos ci atum 1886, mu am fi 2 at ginnaaw bi mu jógee Mbakke. Sos ko nag ngir ak jaamu Yàlla, waaye sos ko it ngir yar, waaye sos ko it ngir jubbante. Moom moo ko fi andi woon. Wax ne ñaan fi ay ñaan yu bare bare, fonkoon ko it lool. Bokk na ci xasaayis wala boog ci jago yi nga xam ne Daaru Salaam am na ko, mooy sëñ Modou Moustapha fii la gënee àdduna, sëñ Fallou fii la gënee àdduna. Bokk na it ci xasaayis yi nga xam ne am na ko, sëñ bi dafa wax ne Daaru Salaam ak Touba Yàlla moo leen ko tànnal, moo ko tànnal ngir ñu jaamu, ngir mu jaamu fi Yàlla ak di fi yar. Wut ak xasida goo xam ne dafa tuddee Daaru Salaam, Touba Daaru Salaam. Boo demee ci bayit yi wala boog ci xasaayid yi, ñaari saa bu tuddee Touba dana tudd Daaru Salaam. Lam nekk ci tukki bay lépp it daa ñaan borom bi subhaanahu wa taala andiwaat ko fii ci Daaru Salaam. Ay gis muy wax ne Ijaal wujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niraana. Daa wax ne yow Yàlla, Yàlla nga ma def ak sama dellu ci sama nit mu nekk saada, te ngeen mosul leen ci sawara. Daa wax nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qilaam. Nawaytu shukran bil midaadi wal qilaam wal xalbi wal jasadi fi daari salaam. Lahu shukuriya fi daari salaam wa fi tuuba bi dikrin xakimin qad nafa darari. Yëpp ay bëy la yoo xam ne sëñ bi da ko daa wax bi mu nekk ci tubaab. Bokk na ci lim daa wax it ak ñaan gi nga xam ne daana ko ñaan, daana ñaan Borom subhaanahu wa taala mu gaawal ak delloom Daaru Salaam, mu gaawal ak delloom Daaru Salaam, mu gaaw andiwaat ko fii ci Daaru Salaam ginnaaw bi nga xamee ne ca la nekk ci tukki boobu. Moo tax bi mu wàccee jóge ci tukki ba, ci dañuy wax ne kii nga xam ne moom la njëkk woolu mooy Maam Seex Anta. Loolu day wane ñëwaat ci cofeel gi nga xam ne sëñ bi amoon na ko ci moom. Bi mu def listixaar, dañuy wax ne dafa yem ci aaya wallahu yad'u ila daari salaam, moo ne fii la jëm si. Kon loolu benn cër la boo xam ne Daaru Salaam am na ko. Ci 1922 bi mu jógee ci tukki bi it, day wax ne fii la gën a njëkk a gisaatee ak njabootam, ndax fii sëñ bi fi la nekkoon, yàgg fi lool. Maam Seex Anta gane la ko fi, fépp fu mu aw dafa romb rek, waaye fii la jëm si woon. Ngan googu nag moom la ñuy fàttali, moom la ñuy fàttaliku. Wala Sëñ Musaa Ka di wax ne daal di sax ak nag ak gileem fa daaru, diirub la Bàmba toog ba réew ma waaru. Maam Seex Anta di Sëñ Tuubaa, diir bi mu nekk fi fépp, li mu nekk fii ci ngan gi lépp mooy nag ak gileem la ko daa ray. Lam ren di cay gàtt mënee su koo lim, lam joxe ci xasit mënee su koo xam, lam joxe ci fasit mënee su koo xam. Mu rendi ay gàtt yu bare bari, may ay fas yu bare bari. Lam joxe ci xaalis amul Ndakaar, mayeetu xaalis bare bari, loolu it day wane ak man ak joxeem. Ceeb ak maraakiis la te woon na daaw, lu ñu dee ceeb mooy ba ñu lekk ay jamono jafe woon na lool, nee na la te woon na fii. Kon day wane ne kon Daaru Salaam ci gàttal daal, mën na ne ginnaaw bu Tuubaa jàllee, mën na ne mooy deuxième capitale du mouridisme, parce que moom lañ Sëñ Tuubaa njëkk sanc, moom la njëkk am ci ab dëkk, waaye wëlbati ko rafaatale ko Maam Seex Anta. Li ñu ko tuddee ci ay xasida it, kenn xamul nu mu toll. Ba mu nekkee ci tukki ba it, wax dëgg Yàlla, moom la daa fii la laa ñaan Yàlla andiwaat ko fi. Yàlla defal ko tawfeex jooju, nangu ñaan googu, andiwaat ko fii ci Daaru Salaam. Nga xam ne ngan googu nga xam ne Maam Seex Anta moom la defaloon Sëñ Tuubaa la ñaanal. Wala Sëñ Tuubaa wax ne diyaafatul muxtaar fi shawaali tashhadu annahu habibul waali. Ngan gi nga xamee ne Maam Seex Anta ganale na ko Sëñ Tuubaa ci sawaal, day wane ne moom kat xaritu Boroom subhaanahu wa taala la. Kon day mel foofu mooy Daaru Salaam, di dëkkub yar, di dëkkub jàng, di dëkk boo xam ne li leen xam mooy ci ak dal, ndax loolu ci leen leen yar. Ndax ñaan loolu Sëñ Tuubaa moo fi ñaan, moo fi ñaanoon, moo fi ñaanoon. Waxal ne wal tak fi naa, wax ne na ngeen fi def dëkk bi mu dëkk boo xam ne dëkkub yar lay doon, waaye dëkk boo xam ne da nga fi def mbooloom rabbi biha minal wara maa laa yu'ad yaa xayra man rabba wa xayra man waad. Waaw, Yàlla na nga fi mbooloo, na nga ma fi yaral mbooloo mu am solo. Waaw, kon daal ci gàttal, ngir bañ a guddal, loolu mooy Daaru Salaam. Tawakal, loolu mooy Daaru Salaam. Loolu it moo waral màggal gi nga xamee ne moom la ñuy màggal fii ci Daaru Salaam. Kon dëkkub jàng la, dëkkub yar la, dëkk boo xam ne lépp li ñuy bañ Tuubaa it moom la ñuy bañ fii. Ndax dañuy profité ci ndigal yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa moom lay tere, moom la wax Tuubaa. Xalifa bi fi nekk it di Sëñ Jiile, di xalifa Sëñ Moodu Maamun ak Sëñ Moor nga xam ne mooy xalifa Maam Seex Anta, ñoonu loolu la ñuy bañ fii ci dëkk bi, loolu la ñuy bañ fii ci dëkk bi. Kon ñun it lu ñuy mën lu tënku ci li nga xamee ne moom la waa Tuubaa nekk, ndax ñaari dëkk yi dañuy jàpp ne benn lan, du ñaari dëkk, dañuy jàpp ne benn la. Ba tax wax dëgg Yàlla loolu lan xam ci ñoom, ab ku fi dëkk it ab yar ngay am, ak taalibe ngay am, da nga nangoo liggéey, da nga gëm sa bopp, ndax loolu lan xam ci fii ci dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Salaam. Kon màggal gi ñu ngi ci woo bokk yëpp ñu teewee ko, ñu xam ne màggal it du lekk ak naan, waaye màggal bisub sant la, màggal bisub sant la, waaw, bisub ñaan la, bisub it fàttaliku Borom subhaanahu wa taala. Mi ngoog ba tey ci bëj yi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa doon na ko wax, nga xam ne day gën a wane cofeel gi nga xam ne amoon na ko ci dëkk bi, mooy li wax: wallaahu lahu rujuu'i min idaaya ila daari salaam allati tumna bi tajdid. Lii it fi ñu toll mi ngi ko doon wax bi nga xamee ne mi ngi nekk dëkk bi, bi mu nekkee ci tukki bi: wa bashiril muslimina wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa sam'u rujuu'i ila daari salaam aajilan bila mashaqatin. Yow Yàlla, Yàlla nga mbégal jullit ñi góor ñi ak jullit ñi yëpp ci daje ak gis ak dégg sama dellu Daaru Salaam ci ñu am ci du benn coono boo xam ne da ci am. Kon yëpp day wane taxawaay bi nga xamee ne ak makaana bi nga xamee ne Daaru Salaam amoon na ko ci xolu ak Cheikh Ahmad Bamba. Waaye di wane it cofeel gi nga xamee ne Sëñ Tuubaa amoon na ko ci Maam Cheikh Anta, ndax dëkk bu mel nii nga sanc ko, bëggee ko nii, walbati ko jox ko sarak koo xam ne bi nga koy jox mi ngi am ci 21 at ci lay toll, wala 20 wala 19 at. Kon day wan Maam Cheikh Anta moom la Sëñ Tuubaa njëkk responsabilisé ci côté ci yoonu murid, lu ñu tuddee seexal, nga xam ne kii la taklif la waaye daal tashrif. Maam Cheikh Anta moom la ko Sëñ Tuubaa njëkk def, boole kook ab lim ci ay donga yoo xam ne toll nañ ci 100 bu manqué benn. Kon loolu it responsabilité boobu it Maam Cheikh Anta xam ko bu baax a baax a baax a baax baax, xam ko bu baax a baax. Kon liñ ci déggee ñun ndaw ñi mooy nekk gone teewut a xam li la war, waaye nekk gone it teewut a xam si taxawaay. Ndax mboolem ñi tudd ci lislaam, boo xoolee seen ay at, jaloore yi ñu def, seen ay at bañ koy def, seen ay at bariwutoon lool. Boo tuddee, boo jëlee Usaama, ñooñu ñëpp day wane ne ndeke lislaam ndaw dafa am solo ci lislaam. Kon nag loolu misaal la bu ñu bëggoon a jot li mbooloo mi. Kon loolu mooy personnalité Maam Cheikh Anta. Dañ cey jukki tuuti ci lu yaatoo yaatu loo xam ne mënees na ko woon waxtaan, nga xam ne du jeex, ndax day nit ku riis koo xam ne dafa marqué histoire am. Te boo demee Archive nationale da nga fay fekk ay tubaab yi cër bi ñu ko jox bu baax a baax a baax a baax. Nit la koo xam ne it amul kersa waxtaanee ko, parce que dafa nekkoon citoyen boo xam ne dalaa jariñ ci réewam ci côté yu bare bare bare. Tudd naa la ceeb bi nga xam ne dafa jëndoon, amoon na ay jamono ci 1900 ci at yi, ma jàppatu date bu baax a baax. Da xam Maam Cheikh Anta moo nekkoon nit ki gën a riche ci Afrique de l'Ouest. Yàlla dafa defoon teraanga, teraanga jooju jëpp nag dafa doon delloo ci jaami Yàlla yi, amu ci woon a xàjj ak seen. Dëkk yi nga xam ne moom la yoonu muy moom la muy sañ nekkoon ci xëttaloon ak njaay, mu fexe ko wutal ko ay yoon. Bu leen mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen yoon, li rek nekk ay jullit rek, Maam Cheikh Anta daa leen defal ca Yàlla tax, waaye daa jariñ réew mi ci côté yu baree baree bare, ci côté alalam, waaye ci côté créer emploi, nit ñi di ci liggéey. Loolu lépp Maam Cheikh Anta def ci am solo, da ci am rôle bu amam solo, ñu tuddee citoyen modèle. Kon moom la woon, waaw, moom la citoyen modèle la woon bu baax a baax. Kon boo xoolee nit ku riche ngoog, nit ku am personnalité ngoog, nit ku jàmbaaree ngoog. Kon yooyu lan mën a seet ci Maam Cheikh Anta. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, yéen waa Rafah TV, ci jotaay bi. Xam jotaay bu ñu xaw a bett la, ñu ngi jéglu baax bokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñu seetaan li root ci waxtaan wi ci ay njuumte, ñu jéggal ñu ko, xam ne dañuy jéem rek, waaye li nga xamee ne moo ci baax ñu santee ko moom subhaanahu wa taala. In uridu illa al islah mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Mboolem murid yi déglu leen ma yaalaan ci biir Seex Anta, bu leen nelaween. Mboolem murid yi déglu leen, déglu leen ma yaalaan ci mbiri Seex Anta, bu leen nelaween. Li may nelaw nelaw du tee ma yeete, li may gëlëm gëlëm du tee ma woote. Amaana kuy nelaw nelawlu ngir réer, waaye bu defee yite dootul yandoor. Bu leen di fàtte Yàlla ak dogal ya ak atte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya, kattan bu ànd ak coo bareem ca lay jëf.